Waaw, bu fekkee ne loolu weesu na, bu ñu julee ba noppi ba ca ëllëg sa, UGC jaar li woon salte yëpp mu jëlee ko ci dëkk bi, loolu lay nekk loo xam ne li lu ñu rafetlu lay doon. Conseil bi daal mooy ko rek ñu gën a am conscience que ni UGC li muy liggéey ñun lay liggéeyal, ñu jàppale ko si ba mat sëkk, c'est-à-dire fu ñu war a sànni poubelle ñu sànni fa poubelle te bàyyi di sànni suuf.
Waaw, mais marché bi set na, mais des na, des na. Am na wax dëgg Yàlla loo xamante ni au lendemain des fêtes am na loo xamante ni lu bëri dafa des ci forukaayu mbalit bi. Dañoo waroon di ko for régulièrement, immédiatement après ñu for ko, mais boo bàyyee ba mu am 2 fan dafay gën a tasaaroo. Ngelaw li, ku nekk xam na Ndar, xam na péex mi dafay ñëw partout. Il faut que ñu koy ramasser immédiatement pour bañ mu tasaaroo.
Bés ni tey nag lañu ko boomoon, moom étudiant boobu di Fallou Sène. Mi ngi nekkoon 15 ci weeru mai atum 2018. Am na 3 at ci tey jile. Mu nekkoon étudiant ba doon jàngee ca université Gaston Berger bu Ndax. Tey nag kuréel gi nga xamante ne moom moo ëmb étudiant yu Ndax ñi ngi koy fàttaliku tey, naqarlu it la nga xamante ne moo fa am boobu ba tey. Ñu ne ay jéego furaas ci dossier boobu, muy dossier bu Fallou Sène, ndax gisoon nañu ne daal yoon amoon na lool taxawaay ngir nee na yeggale dossier bi, waaye mu mel ni ba nëga ni ay dige képp la. Am na 3 at ci tey, revendication yi des ba tey ci loxo yoon. Moo waral coordination boobu kon ëmb étudiants yi nag di wax ni lenn daal li ñu jàpp ni def nañu ko ci jéego mooy nag ñu woolu woon, ñu jàpp ni ay délégué témoin lañu, ñoom képp lañu ci woolu woon. Waaye gannaaw bi ba nëga ni waxaatuñu dara lu jëm ci mbirum Fallou Sène moom nga xamante ne wax naa ko léegi, ba mu faatoog léegi am na 3 at. Ñu jàll ci mbas meek tolluwaay bi ci bisu tey ji aser 15 ci weeru rek mai atum 2021. Lu toll kon ci 22 ci cas yu yees la ñu wàññi ci test yi nga xamante ne def nañu ko. Test yooyu nag tolloon na ci 961 ba ñu ca noppee. Loolee mooy li dikk, muy 20 cas ak ñaar. Ci lim googu it gis nañu ne kon 12 di ay jege 10 cas communautaire la ñu am, moom la ñu wàññi tey ci mbas mi. Mu nekk xibaar bi tukkee ci ministère bi ñu gàll wàllug wér-gu-yaram. Ñu des ba tey ci mbas mi, wax nag ci ñàkk yi nga xamante ne réewum Chine jébbalati na ko réewum Sénégal. Toll na tey ci 300 000 ci dose yoo xamante ni ministère bi ñu gàll wàllu wér-gu-yaram jot na ko, mu tukkee ca réewum Chine. Moom jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr nag di rafetlu loolu bu baax a baax, ndax jàpp na ni kat réewum Chine wax dëgg mi ngi gunge nguuru Sénégal bu baax a baax ci wàllug ñàkk yi. Ñu ne lii nag dafay tax rek Sénégal fi mu taxaw ngir xeex mbas mi, loolee nag dina mën a sotti. Te bu ñu xoolee tamit ndeeteel gi dina gën a wàññeeku jëm ci mbas mi, ndax liñ ci jublu rek moom mooy fexe ba ñi ñu duppee des personnes à risque, mooy ñi ñu jàpp ni mbas mi bu leen laali dana leen sonal, ñu fexe rek ba ñàkk leen. Su ko defee réewum Sénégal nag mën a mucc ci mbas mi, ñu mën a dooraat suñuy activité na mu waree. Fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag, ñu ne du yàgg dara nag dinañ fexe daal ba lépp loo xamante ni nii ñàkku kaaraange la dana fa dakk, ndax dafa am li ñu duppee système de filtrage bu ñu fa fas yéene amal. Bu ñu ko déggee, lépp luy dugg ak luy génn ci université ba dana koy xam. Ci kaw loolu it faaw ñu indiwaat carte étudiant yi, maanaam kuy duggate ci daara ju kawe jooju faaw nga wane sab carte étudiant, lu ko may doo dugg, ndax ñàkku kaaraange ga dafa bari woon lool, agression it naka noonu. Abi Fay lañu ci àndal ak Younous Diatta.
Fii boo fi dugg des koy xool xoolaat ko. Université Cheikh Anta Diop, faaw rek nga yor sa carte étudiant ngir nga mën a dugg ci biir.
Changement yu baax la, parce que vraiment université léegi sooy dugg dañ lay vérifier sa bagage yëpp, vérifier oto yi, vérifier carte étudiant yi. Ñun loolu mooy suñu liggéey.
Loolu yëpp lu ko waral xeex wàllum ñàkkum kaaraange gi jaaba jonge fii.
Parce que yokk nañ lamp yi, mi ngi leer et tout ça. Waaw, entrée fii commencé gul, non non. Waaw, des na moom, vraiment des na de, parce que boo xoolee lamp yi ñu ngi fii, mais boo xoolee entrée bi moom des na moom vraiment.
Filtrage sax lu baax la, parce que xam naa ne xam nga àdduna moom xam ki fi ñëw kii dem, loolu baax na lool trop, mais fu nga xam ñi ñëw ak ñu dem, nga xam kii kan la, ban lu tax mu ñëw, lan moo ko indi, nga xam la, nga xam vraiment lu tax est-ce nit ku wóor wóorul.
Ñoom ñi di saytu dugg beeg génn gi ne faaw ñuy waxtaan ak askan wi ngir gën a wàññi jafe-jafe yi.
Naa ku bugg rek ku ñëw fii, ku xamul suñ ko laajee, bugg ñu indil jafe-jafe, ñu toog ak moom ñu wax ko, suñ ko waxee ñu comprendre.
Sécurité bi bon xam na doy waar, mais pour man l'essentiel que da ngay étudiant ne war a xool li ñuy def, dañuy am seen heure yu ñuy rentré, seen heure bi ñuy dem, pour ñu xam vraiment heure yi dañuy éviter yeneen Yeneen espace yi amuñ courant quoi, pour ñu xam léegi bon espace yi comme c'était dangereux nga bàyyi di fa jaar.
Yàgg nañ ko yuuxu fu ne, ñoom l'étudiants yi, ñàkkum kaaraange gi am ci biir université Cheikh Anta Diop, waaye léegi ñu fàtte li ni mel ndax am nañ ay montage yoo xamante ne teg nañ ko fii, ay agent de sécurité ñoom ñoo yor li ni mel ngir étudiants yi mën a jàng ci jàmm.
Ca diwaanu Thiès la ñu jëm ak Ngeexoox. Ca Ngeexoox sax la ñuy wax, féete ca diwaanu Thiès. Ngeexoox gooxu nag gis nañu ni li nga xamante ne daan nañ ko fa amal muy ziyaara bi ñu doon def at mu ne, duppee ko rek kon salaatul tasbiya, mu nekk 51eel bi yoon ñu koy màggal at ren mi ñu koy màggal ren. Ñu ne nag dana wute ak yi weesu ndax mbas mi xam ngeen ni moom moo ko waral, ba tax na ñu bari kon dootuñu mën a rek wutali Ngeexoox, waaye nag dinañ am ci yeneen anam ñu ko defee. Lu ko jiitu am na benn CRD boo xamante ne def nañu ko ci gouvernance bu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Woote la woon, sëñ Pape Diagne wax na ko, mag mu ñu wax Xaaji Ibrahima Sakho, mu woote fii ci campement, ñuy campé bu ngoon jotee ba lay timis ñëpp décampé jibbi. Ñu ne ko pour lan la? Mu ne poubelle laa fi teg, njaaxare yi ñëw leen sotti, tilim tilim yi ñëw leen sotti. Tey nag am nañu beneen njaaxare muy balaa bu fi wàcc, muy mbas bi ñu koy Covid. Ñu xam ne le Coran est antivirus, coronavirus. Mu ne nañu fa jàng alxuraan, nañ ko daan defe nag bii yoon ñu def ko ci kër yi. Xam nañ ne bu dee bëccëg la, ñeenti raaka yi day wëy, bu dee guddi la da nga koy daggat daggate. Waaye mu déglu ci nag la baayam defoon, maam Abdou, moom mu déglu ci ki nga xam ne mooy xalifaam di Serigne Babacar Sy Mansour. État daf ci am wàlla ndax ba mu jiitee les fils des chefs religieux dafay dox jàmm ci Sénégal, moo tax mu dégluwaat le président de la République. Ñooñu yëpp nag bii mu dajee mu gis ne circonstances yi ñu nekk warul mën a ne, waaye ñaan gi nag mooy sël lu fi war a mën a jële li nga xam ne mooy mbas mi. Beneen bi mooy occasion la woon pour ñu inaugurer woon li nga xam ne moo fa nekk, muy institut bu mag a mag a mag, ndax ku wax Sakho Ilimaan wax jàngale. Kon nag ci gàttal, sëñ Mouhamadul Habib li nga xam ne moom la def nii tey moo yëgal Sénégal yëpp ak adduna bi ñii daan ñëw ba ci président Macky Sall, nga xam ni ba mu yore énergie moo fa def courant ba, moom da daan di teew, keneen daan teew, lébu yi, séeréer, kenn du des. Mu leen di xamal ni bii yoon jéggal na leen, waaye nañ ko defee seen kër nag.
Imam Abdou Aziz Ndoye moo doon wax noonu ci micro Cheikh Anta Diop. Ñu dem ba diwaanu Tambacounda ak jumaay Murit Jafane. Jumaa jooju nag tey ma nga ca melokaan woo xamante ne laaj na ndimbal dëgg, ndax bu ñu xoolee étanchéité bi nag ñu ne faaw ñu defaraat ko ndax màggat na, ba tax na sax imam ba moom ma ngay woote rek ak ndimbal ne nag nañu daal di yëkkati ay koppar na mu gën a gaawee dajale ko ngir nag mën a defaraat jumaa jooje. Muy Serigne Mame Balla Mbacke moo doon janoo ak taskatu xabaar yi ci diwaanu Tambacounda. Moussa Omar Gueye.
Liggéey bi am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci jumaay Al Azhar bi nekk fii ci Tambacounda, communauté mouride fi mu ne nii nag ñu daal di woo askan wi nañu gën a jàpp ci liggéey bi, ginnaaw bi nga xam ni décoration bi ci biir jumaa ji rek ëpp na 20 million ci suñuy koppar, te bu ñu sàgganee ba nawet taw ndox mi nag dana yàq lu bëri.
Naam, lu ñuy jëf ci ndigalam lañ koy jëfee. Na ngeen ñu waxal loolu Baye Mor. Ci kàddu Baye Mor ñoo ngi sant bokki taalibe yi fi ñekk ñëw. Ni ngeen ko waxee noonu la demee. Keroog fondement ba ba tey jii, taalibe boo dem wax ko liggéey bi mu sawar ci fab alalam jox la ngir yàlla.
Mottali liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci jumaay Al Azhar bi nekk fii ci Tambacounda. Gis nañ ni nag ki nga xam ni moom mooy ministre des forces armées maître Sidiki Kaba, kii di député maire bu Tamba di Mambala Lo, ak kii di directeur général bu SICAP di Mamadou Kassé, ak inspecteur régional des eaux et forêts di commandant Mamadou Gueye, daanaka ñoom dugal nañ seen loxo bu baax a baax ci liggéeyu jumaay grande mosquée Al Azhar Mouride bi nekk fii ci Tamba. Communauté Mouride ci Tambacounda di ñaawlu li nga xam ni itam jot na am fële ca diggante Israël ak Palestine.
Moussa Omar Gueye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu delsi fii ci Ndakaaru, yegg ba maison d'arrêt bu Rëbës. Mu nekk nag kaso boobu nga xamante ne nag fa la ñu denc rek ñi caabi féete gannaaw. Ren nag dafa am loo xamante ne def nañu ko ci korite gi, muy fexe rek ba képp ku caabi féete gannaaw sa mbokk nag mën a togg ba mu neex indil la ci bisu korite bi. Waaye du ci bis bi rek, ndax bi ñu korite ba ci ëllëg gi tamit may nañu kon njaboot yi. Loolee mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Nee nañ sax ci bisu julli gi booy xool lañu fa wàññi ci palaat yi fa dugg kon toll na ci 754. Aminata Mbaxe Sow.
Ay siwo yu takku yu ñu tegle ñu ngi fii ci biir maison d'arrêt bu Rebeuss. Lii nag ay ñam la yoo xam ni dañ ko andil ñi nga xam ni caabi da leen féete ginnaaw.
Fekkee sa doom mi ngi fi wala sa rakk wala sa mag, soo toogee di lekk sax du la dugg. Kon su ñoom su nu mayee ñuy dugal ñam korité, dañ leen di sant rek, sant Yàlla.
Pour la fête de Korité aussi, ça est accordé pour 2 jours, muy journée Korité bi ak tey. Indépendamment de ça, buñ ci wéyee jeudi, vendredi la, samedi ak dimanche, naturellement comme niñ leen ko mayee, visite yi day continuer, kii dépôt de plat itam aussi ak colis yi day continuer pour samedi et dimanche.
2 fan, bésub korité ak bés bu ci tegu lañ leen permettre ñu ñëw. Bëri nañu fu ñu jóge, ku nekk di wax lan nga préparer sa mbokk.
Andil ko ak brioche, café ak xaalis. Togg naa ko ba mu neex moom, waaw. Yàlla na ko jot ak jàmm, lekk mu rees ak jàmm.
Man sama père moo fi nekkoon moom, wax dëgg Yàlla. Ginaar nañ ko indil, xam ne ak yére, saabu ak ñampe ak serviette. Si yoon war nañ mën a yëg fête bi, parce que ñun ci biti bu ñu yëgee fête bi, ñoom ci biir war nañ mën a yëg fête.
Lii di lu yees li administration pénitentiaire def ngir permettre ñii di seeni mbokk ñu mën leen andil ñam, surtout bi ñu génnee ci lii di korité.
Samedi et dimanche dañ daan recevoir entre 550, 600 ba 650 plats, mais ci bisu démb rek jot nañ lu tomb ci 754 plats, sans compter journée tay bi ou peut-être yéen di ngeen gisal seen bopp affluence bi am.
Lii nag tey jii lay jeex. Buñ ci jógee, ñi nga xam ni caabi da leen féete ginnaaw daañu mën a jot ay ñam yu jóge ci seeni mbokk, waaye loole samedi ak dimanche rek lañ leen ko permettre. Lu jëm ci visite yi nag, par 15 fan lañ koy amal. Lii nag mu ngi juddu ginnaaw bi Covid 19 egsi fii ci Sénégal, muy ay mesures restrictives yu ñu def ci biir prison yi.
Aminata Mbaare Sow, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Biram Da Abbey nag doon rek wax ci Télévision Futurs Médias. Moom opposant boobu fare nag ci kujje politique ca Mauritanie nag, booy xool waxam neexul, ndax lépp rek mi ngi ko teg, nee na ci lu leer naññ, di ci ŋàññi nag ni nga xamante ne ni moom mooy doxalinu ko nekkoon njiitu réew bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz. Waaye tamit àdduna ci politique am, tolluwaay ba ca réewum moom moomu nekkoon njiitu réew bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz. Moom nag la mu gis ci moom mooy ku jubadi la, ay kàddoom la moom moo ni gisee, ndax moom moomu nekkoon njiitu réew bu Mauritanie sax, jamono ji ñuy wax ak yéen, xam ngeen ne ma nga ca këram, may ñu ko nag muy amal yenn génn yi, ndax ma nga ca rek résidence surveillée. La ñu teg nag ci ndoddam bokk na ci wàllug luubal, wàllug nag weexal xaalis, maanaam setal xaalis, luubal ak lépp loo xamante ne wàllug ger la. Moom nag mi ngi sàkku daal ni nit kooku nañ ko gën a may gët te bañ koo rek bàyyi ak sagoom, ndax lu ko mooy dana yëngal dëkk ba. Nañ ci ànd ak Chérif Dia ak Thierno Laurent Mendy.
Da Abe ku xam bu baax Mohamed Ould Abdou Aziz nekkoon président bu Mauritanie, ñoom ñaar mosuñoo jaaroo taal, ba tax na rek mu jàpp ni ku jara bàyyi xel la, ndem sax mi ngi ci résidence surveillée, nu ko defut mën naa yëngal réew ma.
Son cas doit être réglé, war nañu ko régler. Te def na 11 at, musoon na def ay coup d'état yu bare. Darul wóolu parce que bare na xaalis, bare na xamante. Bare na si administration civile et militaire Mauritanie, bare na nit yu mu xam foofu, cadre yi foofu si biir, responsable yow si biir, te bare na xamante si bitim réew, que ça soit si nguur yi wala si mouvement armé yu nekk si Sahel. War nañu ko surveiller, war nañu teg lu muy def yëpp, war nañu ko teg si yoon.
Moom mi bokk ca kujje ga jàpp ni Abdoul Aziz baaxul ci dalu Mauritanie, wante moom dina xar tànku tubayam ba rek ñu daal di aar réew ma.
Ñun sunu parti, sunu mouvement du nangu coup de force. Muy coup de force bi su ñëwee si Aziz wala kenn ku dul Aziz, duñ ko nangu. On va s'interposer, on va se sacrifier contre les coups de force parce que jot na léegi Mauritanie am vie politique bu dal.
Biram Da Abe di xeex ngir ñu dog buum ak jàmm ca Mauritanie, jàpp ni ay jéego ña ngi koy fay def, rawatina bi Ghazouani ñëwee ba léegi. Li mu bëgg nag mooy ñu daal di neenal njaam foofa ca Mauritanie.
20% de la population mauritanienne ñoo ngi ci buumu njaam, ñoo ngi leen di yeew ci buumu njaam. Du ñuy liggéey, kenn du leen fay, xamuñu seen papa, du ñu jàng, amuñu kayit.
État civil dara. Loolu il faut les libérer. Te xeex boobu moo nekkoon encore sunu xeex.
Moom mi jiite mouvement bi di IRA, am na beneen xeex boo xamante ne gañeegu ko, muy rek Mauritanie daal di reconnaître lu toll ci 10,006 apatride, maanaam ñoo xamante ni ñi ngi ci diggante Sénégal ak Mali te amun ba léegi kayitu juddu, mennam réew nanguwu leen.
Chérif Dia, fële moom ca Israël ak Palestine, xeex ba kon dakkagul, ña ngay gën di songu, rawatina ak songu yu tukkee ca Israël. Tey ji nag ci aser ji sax, Israël dafa xëy songati Gaza. 10 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan, ñoom ñëpp nag bokk ci benn njaboot. Mu nekk lu méttee métti foofee ca Palestine. Amérique nag am na benn ndaw boo xamante ne yebal na ko fa, nee na ngir mu fexe rek ba waxtaan mën a lalu ngir jàmm ñëw. Alassane Ba la ñu ciy àndal ak leeral.
Jàmmaarloo yaa ngi wëy diggante Israël ak Hamas. Samedi gi nag, lu toll ci 10 doomi aadama ñu bokk ci benn njaboot daal di ñàkk seen bakkan ci bombardement yi. Bilan bi nga xam ne nag tey ji mën nañ ko xayma ci 126 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci raid aérien yi, mooy maanaam bombardement yi ci wàllu jaww ji, ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo faree ci enclave palestinienne bi. 10 doomi aadama ñàkk seen bakkan ci jaamaarloo l'armée gi fële ca Cisjordanie. Ci ñu faree ci Israël, juróom-ñeenti doomi aadama ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan. Depuis altine, ñu gis ne bomb yaa ngi wëy di daanu ci li nga xamante ni moom mooy mbedd Gaza yi. Lu toll ci 2 millions yi palestiniens di fa dund, ñu bloqué leen fa. Israéliens yi def li ni mel ci mbedd yi, ñu mën cee gis immeuble yi nga xamante ni dañu daanu, ay débris kese des fa. Bu ñu sukkandikoo ci police israélienne, fitna gi toll na ci niveau bi nga xamante ni gëj na am ay at a ngi ni. Mën nañ jàpp ne ki nga xamante ni moo di ndawalu département état Amérique bi daal dinay agsi foofule ca Israël ngir fexe nag ba waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguur gi, ñu fexe nu ñuy utee saafara. Moom Hadi Amra agsi ci gaaw gi. Bu jógee ci ndaje googu nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal fële ca Jérusalem, dana dem ca Cisjordanie. Li ñuy sàkku nag ci li nga xamante ni moo di déplacement bi mooy ñu fexe ba déggoo am ci diggante ñaari pàcc yi, déggoo gi nga xamante ni nag dana sax.
Ñàkk déggoo gi dafa yàgg, Alassane Ba. 73 mat na ko ci tey rek ñuy amal fitna foofee. Ñu lay jaajëfal, Alassane Ba. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi moom sotti. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.